Simili yu néew moo des ci 9h. Bu fekkee ne yéen a ngi ñuy soog a jot, mbokk yéen a ngi ci seen matinal Yeewu Leen. Ni ko waxee, ñu ngi ci buntu kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké Chérif. Leneen li tam loo xamante ne waxoon nañ ko ci njàlbéen gi mooy lu jëm ci wàllum politique itam, maanaam way politique yi ñëw ba fii def seen ay discours ak yu ni mel, nemmeeku nañ ko ci jamonoy màggal.
Waaw, nemmeeku nañ ko faat ci te du lu bees, yàgg na fii ci Sénégal. Ñoom politiciens yi di jógee Ndakaaru ngir rek buñ ñëwee kilifa yi daal di leen dalal fii. Buñ génnee aussi dinañ def déclaration ci presse bi. Wante bu ren bi nag particularité bi mooy dafa am polémique ci déclaration politique yi, ndax politique war nañ ko def ci jamonoy Touba jamono ji ci jamonoy màggal am déet. Loolu ku mel ni Cheikh Tidiane Gadio dee gis nga ko sànq ci journal bi, moom sàkku na ci gaayam yi, gaay yi sax la leen tuddee, bu ñëwee Touba daal ñu wax fi leneen lu dul politique, xirooge ngaaya gi ñu dakkal ko. Gis nañ aussi maire Madické Niang dem bin fi ñëwee, ñoom it lànk nañoo addu ci mbiram actualité wàllu politique, bëgg a yem rek ci cadre visite. Wante ku mel ni Idrissa Seck ak Pape Diop, ñoom bin ñëwee barki démb song nañ bu baax kii di njiit réew mi. Laataa ñoom moom Macky Sall yi teewoon na fii, ndax li mu doon def politique la am déet, ndax gis nañ mobilisation waa APR, gis nañ aussi annonce yi nga xamante ne maanaam ay promesse def nañ ko. Bala ñoo dugg ci analyse bi, dañuy seetaan rek benn compile bu ñu daal di def ci loolu, daal di dellusiwaat ci plateau bi.
لمن كان لي بالجود وهو شكور نصوري وتأييدي.
Di la xamal it ne dëkk bii di Touba, lépp lu ci gouvernement bi def lu war la, ndax ni mu toll la li fi yeewoo ci doomu aadama. Moo tax jógaat na ci programme boo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram liggéey nañ ci ak premier ministre de pare. Fas yéene nañu tabax hôpital bu bees boo xamante ne ci atum 2016 bii di taxaw. Hôpital la boo xam ne ci Yàlla àndee dana am 200 lal, dana am itam lépp luy service ci lu hôpital war a mën a am ba tax kenn dootu fi war a mën a jóge soxla dem ñu lay yóbbu fenn.
ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني.
Dama waxoon ne xaw ma ndax président bi fi nekk bëgg na walla bëggul, wante wóor na ma ne mënul. Te saa yu ma xëyee, domaine bu ma jël rek, may gis tële googu di gën a fés. Fan yi rajo boo ubbi walla journal boo jàng, ñoo ngi naan président mer na, président mu ngi yuuxu ay waa partem, président mu ngi yuuxu force de sécurité yi nga xam ni ñoo dëpp ci màggal gi Serigne Mountakha bi mu julli ji ci jumaa ji, président mu ngi nangam, président mu ngi nangam. Ma ne fët-fët jooju, ñàkk a dal googu, li muy firndeel rek mooy li mu jànkonteel moo xajul ci boppam.
ولا النصارى بكيدي وسنص سنون والسنون خير لرب العباد لا لهم تائبا لهم.
Koy bàyyi ba waxtu jot ñu war ko wax. Fii daal ñun li ñu fi indi mooy nekk ay taalibe yoo xam ni danoo yeesal suñu njébbal.
لغيره ومني لو عهد علي ضمير لو ترك سابين وأرجو رداه.
Politiciens yi bàyyi aussi occasion bu mag bu mel ne màggal Touba bi nga xam ne dañ fi ñëw pour sargal ki nga xam ne Yàlla ñu ko may ñun Sénégal, muy Cheikh Ahmadou Bamba, ak li mu defal islam, defal ko Afrique, defal ko Sénégal. Boo fi ñëwee da nga xam ne voie pacifique, maanaam bañ a xuloo, bañ a xeex, boo mën nga ci jaar ba am li Mahatma Gandhi amoon. Moo tax ma ne Ahmadou Bamba mooy suñu premier Mahatma Gandhi ñun sénégalais yi. Lim fi liggéey, bu ko doomu sénégalais yëpp royoon, du ñu am situation tension bi ñu am nii ak fitna bi am ci réew mi. Ma ne gars yi nañu dimbale ñu teggi ko. Ku nekk nag li mu gëm na ko gëm, li mu gëm na ci liggéey ba Yàlla may leen ndam. Mais ñu bàyyi aussi utiliser màggal bi pour def ko plateforme politique, pour ñëw fii jooytu seen problème politique.
Sëriñ bi nag mu yóbbante ma yow ci président loo xam ne ci làmmiñam la ko waxee, ndax mi ngi ni toog te ko xam ku toogee jataayu Seexul Xadim doo ko yokkal. Wax na ma léegi ne la ne ma naa la xamal ne moom de amul lu dul Sëriñ Tuubaa. Képp koo xam ne jàpp nga Sëriñ Tuubaa dana la jàpp, képp koo xam ne nag jàppoo Sëriñ Tuubaa dana maandu ci yow.
Nee na Serigne Touba rek la am ak njaboot gi. Nee naa la ko wax. Wax ma it ne ma naa la wax ne mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ndax nee na gis na sab taxawaay ci moom, gis na sa jàppale ci moom. Ndax jëpp yitt joo xam ne wax na la ko rek, bu dee lu ma nekk fa sensé def nga ko ba def ko lu kawe njort.
Ngoog Chérif, compil bi ñu defal ci jëm ci wàllum woy politique yi li ñu gis nag, Chérif, moom mooy ni nga ko waxee rek, daanaka daal ku ne da ngay ñëw ba fii sànnante pig yeeg track yeeg ak discours yi, dafa mel ni ñoom màggal gi sax terewu leen def seen liggéey quoi.
Waaw, loolu moom comme ni ma la ko waxee yàgg na ci Sénégal, maanaam politiciens yi seen réeroo ba yemul rek Ndakaaru, dañ koy transporter ba ci ëttu këru diine yi. Loolu nag li ko waral mooy du lu bees, ndax boo xoolee histoire Sénégal aussi li naan diggante temporel ak spirituel dafa yàgg, maanaam ñi nga xamante ne ñoo yor diine ji ngank ko yor ko yorinu rafet ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa aada yi di politiciens yi yàgg nañoo jëflantikoo ba nga xamante ne ñoom politiciens yooyu bu ñu demee ba seen message bëgg mu jàll sax faaw ñu ñëw ci kilifa diine yi ngir daal di leen koy dénk. Boo jëlee nag fu mel ni Touba, boo xoolee day dëkk bu mag comme ni ma la ko waxee, te tamit taalibe yi di wéy ci ndigal loolu mi ngi jóge ci ki nga xamante ne moom mooy xalif général des Mourides. Te boo xoolee tamit xalif général des Mourides, Fati, buñ sukkandikoo ci benn étude bu Jeune Afrique defoon, bokk na ci 100 personnalité yi gën a influente ci Afrique. Maanaam boo xoolee Afrique ñi nga xamante ni seen kàddu gën nañ koo dégg.
Gën a dégg.
Waaw, moom xalif général des Mourides bokk na ci. Ba tax na kon politiciens yi aussi buñ fi ñëwee bëgg nañ di ko yeggee seen message, mais màggal gi aussi di période de communication. Maanaam boo xoolee wax naa ko sànq ne liñ fi accrédité ci ay journalistes dépassé na 1000 di dem. Donc loolu lépp donc ku mel ni Idrissa Seck boo jëlee cas moom xam nga ni gëj naa wax ak yu ni mel, mais buy wax aussi day choisir fi mu waxee parce que c'est pas anodin mu choisir Touba, rawatina ñu recevoir ko mu daal di déclaration, surtout def ko lendemain bi Macky Sall jógee Touba. Kon loolu aussi moom it choisir na ko, te boo xoolee xaw naa yëngal parti bi nga xamante ni moom mooy parti au pouvoir, ndax dinañ jël si ci commentaire yi ñu commencé gis ay contribution. Boo xoolee ku mel ne ay Aminata Touré, lire naa sànq benn contribution pour tontu ko ci Dakar Actu, ay Thérèse Faye, boo xoolee Ndongo Ndiaye, ñoo ñëpp ay jegeñaale Macky Sall lan commencé nañ di tontu ki nga xamante ne moom mooy Idrissa Seck. Mais Cheikh Tidiane Gadio moom it wàllu communication daf ko maîtriser, ndax jàngale na ko CESTI, nekkoon journaliste avant muy nekk aussi diplomate.
Effectivement.
Donc ñaari casquette yooyu moom la daal di ŋànk moom it, ba tax nga dégg mu daal di sàkku ci gars yi ne leen bu ñëwee fii ci Touba nan wax leneen, parce que moom il a préféré parler autre chose, mooy actualité bi ci wàllu environnement ak COP 21 bi, ne sëñ bi mu wax taalibe yi comme moom kàddoom ñi ngi koy déglu ñu dem di jëmbat ay garab. Wax na aussi ci wàllu terrorisme bi nga xamante ne mais lépp luy xiiroog ngaa yooyu nañ ko kii. Pape Diop moom it bi mu ñëwee moom it ginnaaw bi mu gisee xalif bi nee na sàkku na ci moom mu ñaan Sénégal soppi xar-xanam, ndax rek li ko waral Fati mooy dafa jàpp ni nit ñi dañoo sonn ko moom it comme ni Idi def la def, dafa daal di song kii di président Macky Sall ak yorinam. Waa PDS ñoom it gis nga boo xoolee ñoom seen diggante ak Macky Sall am na jafe-jafe. Démb sax gis nga ma dikkee su ñaa wax naa ko dinañ ci dellusiwaat, évoqué na Karim Wade moom it yóbbante bi mu yóbbante njiitu ki nga xamante ne mooy xalif général des Mourides, wante buggu ñoo wax rek lépp luy polémique. Li ko waral mën nañ koon xëy na jàngatee nii boo xoolee sànq fan yi ñoom bëggoon nañ fee manifester, mais nee nañ am na ñu jóg ngir dox tànku jàmm ngir rek ñoom waa parti opposition bi ñu amaat seen groupe parlementaire lu ni mel. Xëy na tànku jàmm yooyu ak médiation yi moo tax ñoom biir ñëwee bëggu ñëw rek, xëy na tamit déglu nañ message bi nga xamante ni moom la Cheikh Tidiane Gadio wax. Wante daal li ñu mën a jàpp Fati jàngat ko moom mooy polémique boobu mi ngi wéy, mente du lu bees. Wante nag boo xoolee ni démocratie aussi moo ni tëddee, ku nekk da ngay joxe sa xalaat. Te fii liñ fi mën a jàngat rafetlu ko moom mooy xalif bi moom njaaxaanaay la tëddee. Képp ku ñëw foo mën a bokk gis nga leen ñoom ñëpp image yi, ñoom ñëpp la recevoir. Te ku ñëw dina la déglu nga wax sa wax, boo génnee nga dem. Donc moom li ko waroon def na ko, mais aussi débat yi aussi noonu la, démocratie moo ni mel, ku ci nekk muy opposition bi rôle am mooy opposé wu, pouvoir bi moom moo tamit mu yor nguur gi, loolu lan fi mën a jàngat.
Mais ndax niñ koy defee léeg-léeg dina nekk li gën, ndaxte parfois ñu gis ñoo xamante ne si ñoom duñ yëngu ci wàllu politique, waaye dañ naan dañoo war a warmaal dëkk bi léeg-léeg ba wax ji ñu xam nanu koy yëkkatee, ndax nee ñu daal bés bi dëgg la wax sa soxla tamit ci la bokk, xalif bi dégg la, waaye ndax wax niñ koy waxee mënuñu am beneen formule.
Non, loolu aussi mën nañ cee discuter. Mais li ma la wax sànq rek, parce que aussi fii bu ñu royee ci ku mel ni Serigne Touba mi ñu fi dajale moom.
Principe yi ni incarné léegi moom moo ñu ko moo ñu wan yoon wi, maanaam wàllu liberté, parce que bu nee ba am liberté, moom joué na ci rôle bu am solo ak ni ko nasaraan bi bëggoon def. Démocratie boobu aussi moom moo ko jëkk incarné ak yooyu. Donc fii ci Touba, politicien du fi ñëw di wax ñu ne la doo fi waxee wala nangam, parce que mooy li ma la wax sànq rek, xalif bi moom il a fait son rôle, maanaam rek nekk équidistant, yaatal ku ñëw mu daal di lay déglu. Ñi nga xamante tamit dañuy wax bu ñu ñëwee dañuy wax, parce que président Macky Sall gis nga bi mu ñëwee moom it mooy président bi. Def na fi ay promesse, dige fi hôpital, ba mu fa jógee daloon na fi benn caserne.
Wax na lim.
Loolu moom mooy rôle.
Caserne.
Mais opposition bi aussi boo xoolee ñoom it fi Macky Sall toog xëy na fa lañ bëgg a toog, moo tax bu ñu ñëwee ñoom it dañuy ŋàññi, bu ñu ñëwee def leneen. Boo xoolee sëñ Bass aussi lu am solo la, parce que jël nañ ko moom la mujj a wax ci extrait bi ñu teg sànq.
Élément bi waaw.
C'est un message très fort. Bu waxee ne par exemple ñoom amul lu dul sëñ Touba, ku jàpp sëñ Touba ñu jàpp la, ku ko jàppul ñu seetaan la.
Ñu jàpp.
Nee na loolu xalif bi moom moo ko wax, mu wax ko. Te message bu am importance la, maanaam ba nee na tamit rafetlu nañ li Macky Sall di def ci Touba ak promesse am yim fi exécuté, comme wàllu sécurité beeg yooyu. Donc boo xoolee ñoom it homme politiciens yi, ni ma la ko waxee sànq ci jamonoy Senghor ba léegi, moom it gis nga bi mu fi nekkee ak sëñ Fallou relation yi ñu amoon.
Waay.
Abdou Diouf aussi sànq ñi ngi doon wax.
Ak sëñ Abdou Lahad.
Voilà, moom it relation yooyu. Sëñ Saliou moom bi mu ñëwee gis nga moom it jamonoy Abdoulaye Wade la fekk ak njeexital mandat Abdou Diouf. Wante moom it njaaxaanaay la daa tëddee. Bu jafe-jafe amee comme parce que tamit mënuñoo politiciens yi ñoom it buñ tiitee wala nangam dañuy ñëw fii. Bu réew mi xawee jaax ñu ñëw sëñ bi wax ko jafe-jafe yi nga xamante ni moom it dina woo ki mu war a woo waxtaan ci ak moom ngir rek jàmm mën a am, médiation mën a am. Wante ndax war nañ fee wax politique am déet moom, loolu c'est un débat, mais ku ci nekk dañ lay nangul statut bi nga nekk. Maanaam bu dee opposition bi rôle am mooy am na droit liberté am wax, xëy na rek mooy wax ji bu mu ñagas te bon bañ a wax fi lu ni, parce que fii liñ fi tere rek mooy jëf ju ñaaw, wax ju ñaaw ak yu ni mel. Mais bu dee res na ci cadre critique rek, jàpp naa ni loolu bon mën nañ cee bañ a indi problème. C'est vrai que des fois am na moment yoo xamante ni dafa laaj consensus, maanaam ak déggoo moo xamante ban weesu ko, ku nekk mën a delluwaat si sa yitte, rawatina ci wàllu politique ak ñàkk a déggoo boobu.
Loolu mooy liberté, loolu mooy démocratie ni ko Chérif waxee. Te xam naa ne vague bi jeexagul ndax ëllëg la màggal, dañuy wéy di ñëw ñoom waay politique yi.
Waaw, wàggu ja, parce que bul fàtte ni Sénégal moo ëpp parti politique ci monde bi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax xalifa bi moom it dañ koy solliciter, sonn na wax dëgg yàlla am. Donc boo ci raxee dolli taalibe yi ñëw, te ku nekk boo bëggee bëgg ngaa indi sa délégation.
Effectivement.
Donc mën nañoo jàpp ni di fàttali ni am na ñeneen ñu fi jiitu ñooñu, parce que jël nañ fi Djibo Ka wax na, ñoom Amsatou Sow Sidibé également wax nañ. Gis nañ fi yeneen délégation, ay assemblée nationale ñu ngi leen di xaar, conseil économique social environnemental ñoom it dañuy indi seen délégation. Mu mel ni kon Touba ni mu nekkee sëlëbe yoon, kenn bëggul mu des, ndax day moment boo xamante ni influence su dëkk bi ak rawatina kilifa gi moom moo waral ku ci nekk da ngay bëgg a ñëw ñu gis la nga passé sa message, ndax li fi toll nekk ci média loo fi wax leen lu dul màggal kenn du la déglu.
Waaw.
Donc looy wax it fii nga ko mën a waxee pour sa message mën a jàll, ndax li fi nekk ci ay médias yi Sénégal ak international bari na bari goo xamante ni xëy na moo tax sama gars yi tamit politiciens yi ñoom it duñ def dara pour au hasard, luñ def rek natt nañ ko, tànn nañ ko, xool ko bu baax, seetat ko, seetaantan ko ngir mën koo càmbar.
Li nga ko waxee noonu la Chérif, liñ fi accrédité ci ay taskatu xibaar seen lim ëpp na 1000. Kon yaakaar naa ku jàkkaarloo ak ñoom di nga jéem a livrer sa message. Ni mu ko waxee, way politique yi dañuy wéy, ñun tamit dañuy wéyal sunu liggéey, ñu àggal li seen matinal yeewu leen. Ni leen ko waxee, ñu ngi buntu kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ku dégg son bi ci suuf, xasida gu neex goog nga xam ne ñi ngi dund li nga xamante ne si moom mooy màggal gi, dund màggal gi tax ñu fas yéene wax koo xamee itam kenn la woon ci sëriñ bi, ndax bëgg gu mu bëggoon sëriñ bi, safoo gu mu safoo woon sëriñ bi, Cheikh Moussa Ka borom wolofal yi. Keneen itam ku def wolofal bu am solo nekk ak ñun ci plateau bi, ndaw la dëkk Touba Mbacké, mi ngi tudd Moussa Mbaye. Moussa, ñu ngi lay nuyu di la dalal, jëlal micro bi.
Jërëjëf Fatou, ñoo ngi lay fay.
Moussa Mbaye nag ku ne xam na ne Serigne Makhtar Mbaye mooy waajuram. Serigne Makhtar Mbaye jàngkat bu mag la woon ci Daaru Xuddoos. Saa yu ñu tuddee jàngkat yu mag yi tudd ko ndax liggéey bu am solo bu mu fi def. Ci kanam tuuti dañu wéyal waxtaan, waaye dama leen ko waxee woon mbokk yi, Cheikh Moussa Ka giseem ak Serigne Touba, Cheikh Moussa Ka jaar-jaaram ak Serigne Touba, Cheikh Moussa Ka na mu dundee woon Serigne Touba, njëkk koo gis ca dëkk bu nekk fii ci wetu Mbàkke, dellu fekkiwaat Serigne ba ca Ceyeen Jolof, ànd ak moom ñëw njaareem defal sëriñ bi ay taalif yu am solo. Démb dañoo doxantu mbokk yi ba Daaru Minam fekki njabootuk Cheikh Moussa Ka, ñu am lenn lu ñu may ñu déglu Serigne Fallou Ka, sët la ci Cheikh Moussa Ka, mu indil ñu lenn ci liggéeyub maamam.
Day jëmm joo xam ne ni mu ko leeralee ni sëñ Touba demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ba séddale ak dundam, wax cofeelam ci yonent bi ba ne sama cofeel gi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na amatuma place, doom amatul ci man place, soxna noonu, alal noonu. Maxan mahabati al muxtaar sayidina xubil maxaaniya wal ahlina wal wala daal sëñ Tuubaa wax. Loolu yi nag cofeel googi da ko def moom it ci sëñ Tuubaa. Mu mel ni sëriñ bi dafa séddale at mi juróom benn weer yi mu di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi ci des mu di muy julli ci moom, ba wax ne salaatu sitta bi marxi sitta taati baata maatisaa yi. Loolu la sëñ Tuubaa defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex ci moom tàkk, liggéey ci moom. Ñuy wax ne bind na ay une tonne 500 wala lu ëpp loolu ak li mu bàyyi ci bi mu nekkee ci Gabon ak yooyu yëpp nga xam ne teguñu ci bët, waaye mbind ma bari na. Noonu mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom la def ne loolu leb la ñu fay la ko. Yàlla dogal nag suñ borom fay sëñ Moussa, moom it na mu doon bindal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Moussa di ko binde ci moom. Daa di koy leeral ci ay bayit wax ne buur yàlla mësta yónni yónneen buy waxee lu dul ca làmmiñ ñami woo lay waxee. Mu ne soo ko gëmul jàngaloo maa arsal naa ba ca lisaani qawmihi mokkal naa. Waaw, sëñ Moussa wax ne yonent bu yàlla mësta yónni bu ne réew ma làkk wa ñuy làkk, téere bi mu la jox nga war a wax ak mbooloo ma, làkk téere ba ca làkk lañ koy bind. Loolu la sëñ Moussa wax. Mu daa ne maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmihi, loolu waxi suñu borom la. Mu ne Seex Bàmba lim rëy rëy may wolof la njool màkk lay tagg te moom arab la, moo tax mu tagg ko ci arab yam nàmp, man ma tagg daam wolof yam samp. Waaw, gannaaw sëñ Tuubaa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon bindal xasida yi, moo tax mu def ko arab. Man nag sëñ Tuubaa laay waxal, moo tax ma def ko olof. Moom daara ji nga xam ne ci la njëkk, ci la gimmee gane ci àdduna, fii fi Ndiliki la dëkk bi tudd. Ndiliki moo sow Mbàkke Bawal, diggante bi ak Mbàkke Bawal 2 kilomètre la ak genn wàll jëm ñett. Mi ngi gisee ak sëriñ bi foofu ci Ndiliki, foofu la njëkk a gisee. Waaw, moom lay wax ne ci tàkkusaani suuf la romb saa baay, réew mépp as cay saawaay ba mu àgg ca fekk fa kenn ku dul man ci dëkk bi, ma ñëpp as ngir xara bi. Loolu ma ngi koy nettali ci Jasaawu Shakur. Ñëw Tuubaa gi moom jamonoy sëñ Fàllu la, ndax ba mu jógee, ba mu nekkee sëñ bi njaareem, sëñ bi da ko noonu ñu baaxoo rek, boo muritoo ba noppi ba sëñ bi am ba am ngërëmal sëriñ bi da lay gërëm. Sëñ bi gërëm ko nag, mu def ko ni mu def boolem seex yëpp, ñu wuti suuf sanc. Mu ne ko demal ca boori Ngaabu ci sama pàkk ba, foofu la sanc, ñëw ci sëñ Saate, mu jox ko foofu suuf, mu sanc fa ab dëkkam bu ñuy wax mën na ñu di ko wax man na.
Cheikh Moussa Ka gisee ak sëriñ bi ci Ndiliki, nekk ci dëkk bu nekk ci sow bu Mbàkke. Chérif, gannaaw ba moom fekk sëriñ Touba ca yéen Jolof, topp sëriñ bi njaareem, liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi jox ko ndigal mu sanc ab dëkk. Gannaaw ba la ko sëriñ Fallou andi fii ci Touba. Cheikh Moussa Ka wàcc liggéey ci atum 1966, waaye laata muy dem bëggoon na sëriñ bi, daan bind ay taalif. Sëriñ Moussa Ka, Chérif, xelam ak la nga xamante ne moom la daan def ci wàllu taalif ba ne ba léegi actualité la.
Waaw, actualité la Fati, parce que ñi nga xamante ne dañuy waxtaan, man des fois nga dégg bu ñu taataan lu bëri ci lim wax, ci ay kàddu yu rafet, mu naan maanaam ci wàllu olofal wala lépp loo xamante ne daal buñ ca dégloo danañ ci jëlee njëriñ. Yenn saa yi nga dégg waxtaankat yi wala ñu koy cité ci ay citation, ci ay livre ak yu ni mel. Comme ni nga ko waxee, muy koo xamante ni tamit wax dëgg yàlla am jàmbaar fàkk dëkk la. Mu bay waaru am solo ci yoonu murit, te loolu aussi bettul kenn, ndax yaa ngi wax waxu Jolof, xam nga ne foofu tamit nit mënu faa jógee xaw a ñàkk a am noo mel, ndax day diwaan boo xamante ni la fa jóge ci ay jàmbaar, ci ay kilifa yu mag, rawatina Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul mi. Kon muy diwaan boo xamante ni nit mënu bu fa jógee mel noonu, kon wàcc na.
Wàcc nga, ni nga ko Chérif waxee, moom Cheikh Moussa Ka, kuy wax ay mbiram fii ba suba doo fi jógee. Ñun nag liñ ci xam ci moom bëriwut, waaye nag la ñu njabootam wax démb loolee lañ mën a jàpp ngir baaxee leen ko mbokk yi. Cheikh Moussa Ka borom xarnu bi, Cheikh Moussa Ka ak wolofal yu neex yi, Cheikh Moussa Ka mi ci xel mi baax mi, macha allah, bëggoon sëriñ bi ni ñu ko waxee. Waaye nag ni ko sëriñ waxee itam, dafa jàngoon alxuraan, ndax nee na waajuram bu góor dafa yoroon daaray alxuraanul karim, jàngal ay kilifa diine yu bëri. Gannaaw ba nag moom Cheikh Moussa Ka la topp sëriñ bi, borom xam-xam la woon, bëggoon itam sëriñ Touba. Nee ñu sax këram nam fa daan dundee ba léegi boo demee ci misaal dañ koy nettali, muy liggéey bu am solo. Xarnu bi buñ ko waxee, xel yi dinañ dem ci bekkoor bi fi amoon ay jamono, nit ñi dundoon nag crise bu méttee méttee métti. Booba dañoo woo Cheikh Moussa Ka ne ko yow yaa ñu doy ngeen nga wax.
Ci la taalif boobu di xarnu bi. Ñu déglu Serigne Fallou mu wax ñu tuuti ci xarnu bi, ñu dellu siwaat léegi.
الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم.
Mu ne diggante bi nag da ko doxale woon ba nga xam ne bëggul ku daan romb jóge ci kër góor ñi dem tàbbi ci jigéen ñi, ni ko lislaam di teree. Am na ci bind bay sax bu mu ci was a bind boo xam ne dañ koy nettali ba léegi, waaye nag bayit ba keroog gàmm ga la ko defoon, gàmm ga rek taxoon nag mu yemale ko foofa. Ku romb jigéen ñi jëm ci kër, ku romb néew gi jëm ci kër jigéen ñi, yàlla nga am neew yu toll neew gi. Loolu waxoon na ko fi. Ba bayit yi daanaka moom sëñ Saaliwu tënk na ci 100 000 bayit yoo xam ne ay kii la yoo xam ne sëñ Moussa moo ko bind, 100 000 ci ay vers. Loolu defe naa bari na. Xarnu bi nag 1927 la fi Cheikh Amadou Bamba jógee. 1927 bi sëñ bi wanee gannaaw diir, mu mel ni am na lu ñuy wax bekkoor ak ay jafe-jafe ak ay balaa ak ay mbas. Mag ñëpp am ci jaaxle lool. Ñu ne ah, sëñ bi day bi mu fi nekk xéwal yi dafa bari lool, naka mu ñu wan gannaaw nag mu mel ni jafe-jafe am na, ndax loolu kon amut lu ko waral. Léegi nañ seet kan moo ñu mën a jottalikul ci sëñ Touba, wax ñoo waxal ñoo moom. Ba mag ñi xalaatee booba, lii ko dalee doomi sëñ Touba yi, Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada mi caat mi, ñëpp ngi fi. Rakki sëriñ Touba yi, maam Thierno Birahim ba ci Cheikh Massamba caat mi, ñoom it ñi ngi fi. Seex yi, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Issa Dieng ak seex yi sëñ Touba yëpp ñoom ñi ngi fi, ba ci sëñ Modou Ali, ñoom ñëpp ñi ngi fi, kenn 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 desut. Bi nga xamee ne bii loolu am na, ñu wax sëñ Daam ne ko dañoo bëgg nga wax ñu suñu sëñ Moussa mu wax mu tinul taalibe yi ak jullit yëpp, ndax réew mi doy na waar lool te bi sëñ bi nekk melutoon noonu. Loolu boo demee moom da koy leeral, ndax moom léppam da koy leeral. Moo tax mu ne aw ma maxaamaam di la woo, waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bu ñu woo saw làmmiñay wow xarnu bi. Kon nag tey ji ma wax ba ne traite yi ngir yaa ma def interprète, yaa fa bi xam-xam ne yëreet sama xol ci xarnu bi, yaa fa bi xam-xam ne yëreet nag bokk na ci kay. Kon may gi ñu doon wax ci wàllu woy yi, ndax wax waaw dootuñu def nañu defoon, xanaa yëgoon ne yaru nañu sëriñ bi geesul xarnu bi. Waaw, kon muy bind moo xam ne biñ ko délégué ne ko yow yaay suñu làmmiñ, ngir sëñ Tuubaa moo waxoon ne yow lañu bàyyee ngay bind ak a wax, kon nag waxal ñu ko moom, ñu jottali ñaan googu. Yaakaar naa ni mu ko bindee ba léegi, ña tukki woon far nañu lang fu ñu jublu des dem felang, àdduna yaa ko ñëw welang, sëriñ bi geesul xarnu bi. Yaakaar naa ne ñi ñuy refoulé tey bari na lool fi mu nekk ni tubaab yi bëggatul ku nekk seen réew.
500 000 bayit, Cheikh Moussa Ka li mu bind kenn mënu koo lim ndax bari na lool te itam am na solo, waaye loolee lañ ca jàpp. Dégg nga Chérif, xarnu bi la mu ca wax ndeysaan, muy loo xamante ne si ba léegi actualité la ni nga ko waxee. Kon moom yàlla mayoon na ko xam-xam, yàlla mayoon na ko itam bëgg Serigne Touba, waaye itam xel moo xamante ne si da koy jëfandikoo. Ñu gis ay image yoo xam ne image yu doy waar la, ndaxte bi mu jógee ci dëkkam boobu ko sëriñ ba joxoon sëñ Fallou indi ko fii ci Touba Daaru Minam, dafa nekk ba atum 1966, waaye foofu mu nekkoon di bërëb bu sell ba daan fa jaamu boromam, léegi dañu koo tëj, taalibe ñëw di ko ziar. Mooy image yi ñu gisoon sànq. Mu mel ne itam loolu yëpp gën a jëmmal diine. Ñu laaj leen itam sët yi ndax liggéeyam boobu ñu ngi koy toppatoo, aar ko, ñoom tamit def ko, sécuriser ko, parce que bu nu ko bàyyee mën naa dem ba lenn li réer leen ci. Ñoom it nee ñu xam nañ fi technologie toll te dinañ def seen kem kàttan. Mu mel ne itam loolu ponk bu am solo la.
Ponk bu am solo la, te yaakaar naa ni sax ñooñu du njaboot gi ñoo war a sàmm loolu, parce que Sénégal am na ministère de la culture ak yu ni mel.
Effectivement.
Ndax xeet wu ni mel ak nit ku ni mel lim fi bind, parce que ni nga ko waxee sànq, ku daa am inspiration la, macha Allah. Moo tax lim daa génne ci bopp bi di ko baaxee nit ñi takk lool, am solo lool. Rawatina nag muy mbindkat boo xamante ni tubaab naan ko prolifique, ndax lim bind bari na. Donc pour man waruñoo sàggan mbind moomu di naax saaye, ndax comme ni ma la waxee sànq, chaque jour ñu gis fii nit ko bind daal di koy cité ci mbind moomu. Kon mooy wane ni lam daa wax am na solo. Kon ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu culture du ministère de la culture, yore wàllu patrimoine, ndax sëñ Moussa Ka c'est un patrimoine national.
C'est un patrimoine.
Donc dem na njabootam sax moomatuñ ko, moo tax ma ni la du njabootam ñoom ñoo war a sàmm loolu, mais waa ministère de la culture ñoo war a jël seen ay matukaay ñëw lim fi ba ci mbind ak yu ni mel ñu sàmm ko ngir njëriñu Sénégal.
Dégg ngeen appel bi Serigne Saliou Mbacké, moom it ba mu fi nekkee Chérif daan na ci def moom it ndeysaan liggéey bu am solo, liggéey ba ñu ngi koy wéel ba tey, waaye terewul itam dégg ngeen message bi mu ci wax, ministère de la culture war ci dugal seen loxo. Cheikh Moussa Ka patrimoine national la. Cheikh Moussa Ka bindam dafa jéggi frontière. Mbokk yi ñu wéel ba tey.